Ñuy tuddee Ibnu Mas'ud. Bu ñu waxee Ibnu Mas'ud mooy Abdullah Ibnu Mas'ud. Abdullah Mas'ud saxaaba la woon bu amoon dayo lool ci saxaaba yi, amoon ci martaba bu kawe, ndax bokk na ci ñetti Abdullah yi nga xamante ni ràññeeku nañu woon lool ci saxaaba yi, moom Abdullah Ibnu Mas'ud ak Abdullah Ibnu Omar ak Abdullah Ibnu Abbas. Ñetti Abdullah yooyu mën nañoo wax ni bokk nañ ci ngone yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ràññeeku ci woon lool lool, ba nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na ba xam-xam, yenn xam-xam yi sax daa wax ñoom saxaaba yi, ku ko bëgg a dégg dégg dëgg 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 dëgg, faaw nga dem ci ñooñu. Kon Abdullah ibn Mas'ud mi mën nañoo wax ne ci saxaaba yi déggoon diine la bokkoon, radiyallahu anhu. Moom Yàlla na ko Yàlla gërëm, moom Abdullah ibn Mas'ud. Wax nañ ni moom jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na suñ Borom dolli ay xéewal te musal ko, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni, wala waxoon na ni: yëg leen ni yéen jullit ñi, li ñuy tuddee inna sidqa, dëgg dëgg, xam leen li ñuy tuddee dëggu, muy asidqu, dëggu, yahdi ilal birri. Na leen leer ni képp koo xam ne dafa bëgg a tegu ci yoonu mbaax, sóobu ak mbaax, soonu yóbbu soonu sóobu yoon wa nga xamante gaa yu baax yi fa lañ sóobu woon, na tegu ci dëggu. Su dëggoo rek tegu fa. Kon nañu dëggu, ndax moo ñuy permettre ñu mën a tegu ci yoon wi nga xamante moom la ñu tuddee ak mbaax. Te mbaax moomee moo ñuy dimbali ba teg ñu ci yoon wi ñuy tuddee aljana. Maanaam ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee mooy: inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al janna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni yéen jullit ñi, na ngeen fexe dëggu, te xam ni dëggukat moo leen mën a yóbbu ci mbaax, te mbaax gi ngeen di sàkku ba mu xamante ni moom moo leen yitteel, mbaax moomu moo leen di yóbbu ba ngeen àgg aljana. Kon nag nañu dëggu bu baax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: wa inna rajula, yëg leen ni waa ji nga xamante dafa dëggu, sax ci dëggu, la yasduqu, dina sax ci dëggoom googu, di dëggul, di dëggu, di dëggu lool, di dëggal ci lu baree bari, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, ba mu àgg ci pays suñ Borom yi, ba mu doon fa ab siddiq. Te siddiq maqaama mu kawe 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 la, te maqaama bokk na ci maqaama yi nga xamante ni suñu Borom daf koy tapp ab jaamam. Te bokk na ci li koy maye mooy ab jaam sax ci dëggu, di dëggal ba dëggal googu yóbbu ko ci mbaax, mbaax googu yóbbu ko ci aljana, ba mu dañ ci dëggal googu muy dëggal, ba suñ Borom daal di koy yéege ba mu àgg fi ñuy tuddee ba mu doon ab siddiq, mooy koo xamante ab dëggalkat la. Kon mbokk yi, ana lu tee ci jamono ji ñu toll ñu sax ci dëgg te dëggu te dëggal, te xam ne dëggoog dëggal rek moo mën a jëriñ ab jaam, te dafa am solo lool ci jamono ji. Waaye day mel ne dañoo réere yenn mbir yi, day mel ne contraire dëggu ci lañ nekk ñun. Mooy li xadis bi wax ni: wa innal kadiba, yëg leen ni li ñu tuddee kàcc te muy fen, yahdi ilal fujur. Képp koo xam ne dangaa bëgg a tegu ci yoonu kàccoor, kàccoor yitte la sa àdduna, dëkkeel di fen rek. Soo dëkkee ci yoonu fen ak yoonu wax lu dëgg ak di sosal nit ñi ak di créer ak di kaa, na la leer ni chaque jour lépp loo xamante ni mooy ak kàccoor te ñu wax ko dana nekk ci yow. Wa innal fujura, yëg leen ni ñuy tuddee kàccoor moom, yahdi ila naar. Képp koo xamante ne da ngaa bëgg a dem safara, te safara yitteel la ba mu ñor la ba nga bëgg faa dem, saxal ci fen rek. Boo ci saxee, waxi jàmbur ju ne nga nettali, loo dégg nettali nit ñi, loo xam ak loo xam, lu la wër lu la wërul yëpp ngay nettali, boo yàggee di nga kàccoor, te boo kàccooree mu yóbbu la safara. Kon nañ moytandiku loolu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: yëg leen ni ab waa ji dina sax ci li ñuy tuddee kàccam yooyu, di nekk ci sax ci di wax lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg, ba faf Yàlla nañu bindalee woon kee ab siddiq, faf Yàlla moom tamit ñu bindee ko kazaab, muy ab fenkat. Te loolu moom rëy na lool lool lool. Te yëg leen ni nit du fen aw fen du dul ni fen wa dina àgg ca suñu Borom, yëngal gàngunaayam gi. Suñu Borom ne: ana kan moo yëngal sama gàngunaay gi? Mu ne ko: man la fenu diw. Mu ne ko: toogal noonu xaar ma. Su fen ya baree nag, su boobaa ca lañ koy bindal ni ko: ah, kookee kat ab ñu ñoom ñëpp, maanaam dundullaay xaalibin ak aras géeg yëpp, nguuru suñu Borom gi seede ne diwkat moom fenkat la. Kon nag loolu moom bu demee ba nguuru suñu Borom gi yëpp maase ni diw moom ab fenkat la, loolu wal iyaazu billah. Kon dañoo war a góorgóorlu bu baax sax ci dëggu, te xam ne dëggu dafa am solo. Waaye jamono dañoo xewal loo xamante ni nettali waxi jàmbur, siiwal waxi jàmbur, ka di narloo doomu aadama yi ci yoo xamante amul sens. Yooyu dañ ko war a wattandiku, te bañ a topp nit ñi ci seen aada yii ñu bëgg a indil, loo xamante mii ñu ko woon ci suñuy jikko, ndax jikko mënta rafet Mukk, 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 lu dul ni boroom dañuy suturaal ay moroomi jullitam. Waaye jamono ñuy toll day mel ne xaw yi suturee jullit ñi moom day mel ne loolu moom lu ñuy tuddee maanaam ab ku ko deful amoo buzz. Il faut que kuy sàkku buzz moom faaw ngay dindi sutura nit ñi. Te daanaka bu ñu xoolee moom buzz ci jëmmam ci àdduna rek la xewe, fii la yem. Bu ñu demee ba aljana moom foofu wala alaaxira foofu buzz amu fa. Kenn ku nekk sa bopp ngay tal. Kon nañ tal suñu bopp la Alxuraan waxoon: alaykum anfusakum, tal leen seen bopp fii ngeen toll, ndax baat yi ngeen fiy dégg yépp yéen a ko fi tudd, fii la yem. Bu ñu àggee fële baat yi fay am suñu borom a ko fay tudd. Lu fa waaye di bu bëgg suñu borom lay neex mu am fa. Waaye fii moom lu neex doomu aadama mën na ko def, waaye bu ñu àggee fële da xam ni fële mooy dëgg. Kon nañu góorgóorlu ci sax ci suturaalante, waaye nekkalante ay wax amatul njariñ. Njariñ li bariwul, la nga cay jële amul njariñ. Yàq dunduk doomu aadama ci loo xamante lu ñàkk ñàkk solo la. Loolu suñ borom subhaanahu wa taala da koo bañ, te Yàlla moo njëkk a wax ni dafa tere lu ñuy tuddee saxaatu shahadatu zuur, mooy seede ay fen. Nan ko bax, nañu waytandiku, nañ mëta nañ waytandiku loolu te xam ne loolu amul solo, te ñu sax ci dëgg. Dëgg mooy jëriñ jaam. Sëñ Abdou Lahad waxoon na ni àdduna de maanaam tappale ak nar ak lu ne mën na fay dox, waaye alaaxira jën jëm ba alaaxira sax daa sori, waaye barzaq rek jën jëm dëgg fay dox. Barzaq gée rek ñu jëm, waxuma la alaaxira de, waaye barzaq muy biir bàmmeel dëgg képp a fay dox. Képp koo xamante nag saxoo ci dëgg, musulaa yitteel, musulaa ñor, rambaaje nit ñi, jaxase nit ñi, sosal nit ñi, waxal nit ñi lu dul dëgg képp la ñor. Boo demee ba ci yowmal xiyaam, boo demee ba sa bàmmeel, di nga wéetoo foofu ak sa borom. Su boobaa di nga xam ne lan la wax dëgg doon jariñ. Mbokk yi, nañu bañ a nax suñu bopp, nañ bañ a nax suñu bopp. Nax sa bopp weesuwul mu leer na ne yow da ngay dee. Ñun ñëpp xam nañu lu ñu dof dof, ñu xam ne ñun ñëpp dañuy dee. Coow li moom mën naa bari, waaye ñun ñëpp xam nañ dañuy dee. Ginnaaw ñun ñëpp xam nañ dañuy dee, te kenn ku nekk ci ñun sa meilleur ami bi nga yàpp ne moom moo la jariñ ci àdduna fii, moo la gën a bëgg, moo la gën a nangam, soo dee woon tamit mënoo wax a wax a wax ba ngeen bokk bàmmeel, ndax du ko nangu. Kon kooku bëggu la. Waa léegi ki nga xamante ni ba nga nee sa biiru yaay moo la daa dundal, wala boog ba dara amul moo la amal, indi la ci àdduna, amal la fi nga nekk fi mënee dundal. Waa ana lu tee kooku la mu bëgg ci yow nga defal ko ko? Ana ku gën a yee ci ku gën a yee ci moom yow? Loolu nañ ci góorgóorlu te xam ni Yàlla mi ñu sàkk moo gën a yee ci ñun lépp. Nanu bàyyi xel suñu boroom. Àdduna bi nag day mel ne Yàlla moom ñëpp ko fàtte, day mel ne Yàlla moom itteetulal kenn, ñoratul kenn. Suñu bopp rek, topp alalu àdduna ji rek, topp kër yeeg doom yi. Te Alxuraan waxoon nañu ndax da ngeen di nekk ci àdduna bi topp li ñuy tuddee bëggug doom ak dajale alal ba keroog ngeen dem ca bàmmeel ya. Xanaa du ngeen xool, xanaa du ngeen yeewu di xulli seen bët yi di xam ni ket li ngeen di gis nii du dara. Su ngeen xooloon dëgg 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 la taraw nal jaxiim. Kon ana lu tee ñu góorgóorlu? Nu ñu góorgóorlu te xam ni doom yu bari yeeg, jabar yu bari yeeg, kër yu bari yeeg, oto yu bari yeeg, yooyu yëpp fi lay des. Kenn du dem yóbbaale dara, ndax loo fi am dañ la koo dénk. Bul fàtte ne da ngaa juddoo te bi ngay judd indi woo fi sa bopp. Kon nanu góorgóorlu ba ni nga xamante noonu lañ fi ñëwee woon, bu ñuy dellu ci set, bi ñu fi ñëw ci set lañ fi ñëwee, nañu fexe ba bu ñuy dellu tamit ñu delloo noonu. Te ni nga ñëwee woon ñàkk indi dara, booy dellu tamit doo fa yóbbaale dara. La nga fay mën a yóbbaale du dara dul ak yiw, te yiw woo boo ko fàggul woon fii ci àdduna doo ko fa yóbbu. Kon nanu góorgóorlu ci loolu te xam ni Yàlla mi ñu bind foloowuñu, danoo bind ni nañu ko jaamu ci àddunaam gii, te ak jaamu rek moo mën a jaam, moo mën a jariñ ab jaam ci digganteem ak boromam. Nañu jaamu Yàlla te bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekkee. Day mel ne suñu heure yi léegi dañ koy sakkanal ci lu amul njariñ, lu amul fulla, amul fayda. Nañ jël suñu waxtu yi dundal ko ci Yàlla ba ñu nekk ci loo xamante ni dinañu jariñ. Sëñ Tuubaa mi ñu topp ci loolu la ñuy saxloo. Day mel ne Sëñ Tuubaa nag ñaari Sëñ Tuubaa am léegi ci jamono ji. Sëñ Tuubaa moom day mel ne da am ñeneen ñu gis beneen Sëñ Tuubaa bu ñu gisul ñun. Sëñ Tuubaa ji ñu gis ñun te xam ko te miin ko ci téere yi, Sëñ Tuubaa jooju fawul foluwul. Sëñ Tuubaa jooju li mu woote Mooy ci Yàlla. Sëñ Tuubaa jooju li mu woote dundal sunna yonente bi. Sëñ Tuubaa jooju li mu woote mooy fexe ba tegu ci njub. Waaye jeneen Sëñ Tuubaa ñun bu ñu ko gisee joo xamante ni ñun gis bokk na Sëñ Tuubaa ju ñu xam, nañ ñu ko wax ñu xool ba xam kooku ban Sëñ Tuubaa la. Nañ sax ci li sëriñ bi santaane. Waxoon na ni ma Sàmba liy waral bu yemal xiyaamee fa ma taxaw, nit ku ma soppoon du fa wala ku ma yaakaaroon du fa taxaw. La koy waral bokk na ci mooy mu bañoon a aw fa ma ko awloo. Sëñ Tuubaa rek ku aw fa mu la awloo, boo demee yemal xiyaam gis ko. Boo demee yemal xiyaam fu mu nekk na ci wetam, lu mu am sédd la. Waaye ko képp koo xamante yaa ngi tuddoo di mu boo sëriñ bi te fa sëriñ bi jaaroon jaaroo fa, ak koo mënti doon laa wax de, ak koo mënti doon, man koo mën a doon, bu yemal xiyaam doo gis Sëñ Tuubaa, ndax sëñ borom moo lay muuraleeg moom, mënoo koo gis. Kon nañu góorgóorlu. Sëñ bi wax na lépp, wax na lépp, def na lépp. Kon nañu góorgóorlu te xam ne Sëñ Tuubaa amul woon yenn yitte lu dul nekkal boromam, amul woon jenn yitte lu dul wéetal boromam. Coow li mën naa bari, kenn ku ne naan Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa moom ñëpp maase nañ ci xam ne Sëñ Tuubaa dundal islaam képp ko fi indi woon. Te lislaam jooju Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci wax leer na. Kon mbokk yi, nañ sax ci dëggu te bàyyi suñu yenn caaxaan yi ñu nekk. Yooyu demul fenn, fii rek la yem, fii rek la yem. Da ngay gis ko xam ne day caaxaan na ci caaxaan ba jàpp ni dootul dee. Bu leen jàpp loolu, bu leen jàpp loolu te xam ne àdduna bii, waxuma la dee rek, waaye dee daa sori. Waaye yenn saa yi suñu borom roof la xeeti feebar yoo xamante ni rek daanaka moog dee ñoo yem. Dootoo mën a ti dara, boo jógee dañ laa yëkkati, loo def dañ la koo defal. Xanaa ñu duñu xalaat ci loolu, bàyyi xel ne yenn saa yi yenn ndogal dinañu dal. Yenn saa yi bopp buy metti rek da lay dal, sama àdduna bi yëpp tukki, day mel ne talatoo dara. Xanaa ki la roof bopp buy metti boobu, bu ko neexoon mu roof la lu raw loolu. Xanaa ñun duñu xalaat ci loolu, waaye buñ ci jógee gën a ñàkkati jom, fàtte ni Yàlla moo ñu defoon, moo ñu joxoon sax ni bopp buy metti boobu noonu. Kon nañ delluwaat ci Yàlla, nañ delluwaat ci Yàlla balaa ñu Yàlla jël si. Bu ñu nangu te dellu ci moom, mu delloo ñu ci boppam force, te boobaa bu ñu delloo ci boppam force nag, ci boobaa lay gën a metti. Loolu moo am solo, bu ñu naxante te sàmmoonteeg li sëriñ bi bëgg ci ñun. Am mbooloo bu ñu nekkee di woote woo Sëriñ Tuubaa, war nañoo fexe ba kenn ku nekk li Sëriñ Tuubaa bëgg ci sa jëmm ji, su mënta am lépp tamit la ci ëpp na ko am. Ñu bañ a jeyante te góorgóorlu te defar suñu jikko yii. Jikko yi ràpp na lool, jikko yi ràpp na, ràpp na lool. Te loolu moom lu ma jaaxal la. Damaa xamul ndax ci waajur yi la wala damaa xamul ndax ci ñun la, waaye jikko yi ràpp na de. Nañ ci góorgóorlu, kenn ku nekk defaraat tooginam te bañ a topp réseaux sociaux yi ci yenn yi. Nii la diw di solo, nii la diw di waxee, nii la diw di doxalee rek ba tax ne yow nga noonu ngay doxalee. Awa baax na, bu ëllëgee fu diw tëmb di nga fa tëmb de. Nañ ci bàyyi xel, loolu mooy yitte ji. Nañ góorgóorlu te roy ku mat a roy, nañu roy ñu mat a roy, ñu bañ a topp yenn actes yi. Daayira bi dafa war a dafa képp ku ci bokk war ngaa yor jikko joo xamante jikko ju rafet lay doon. Saa buñ la gisee di naw daayira bi, waaye bokk ci daayira Tanzimu Safar ba noppi, te saa boo defee yenn mbir buñ ko xoolee suñu maanaam duñu am sax suñu gëdd sax dañ koy bëgg a gëmm. Loolu rafetul te ñaaw na. Nañ ci bàyyi xel. Daayira bi image am warta tilim, daayira bi kenn warta tilimal image am. Bu la leeree ni yow dem nga ba li daayira bi bëgg ci daa ci jëmm nit ñi mënatoo ko, waaye ngir Yàlla wa rasulihi ñaanante leen ñun te bañu ñu bala nga dem. Loolu mooy yitte ji, loolu lañ ci bàyyi xel, buñ tilimalati mbir yi. Loolu rek laa amoon ci lu ma ciy bëgg a wax. Su ko defee suñ baay baale mi ngi fi, bu ko defee ñu jox ko kàddu gi mu soññu ñu, bu noppee ñaanal ñu, ñu yeewi ba jotaay bi. Bu ñu noppee sëñ Ousmane sama nijaay boo kuy aya daayira beeg yooyu nga wax ñu ko, nu mën koo jàllale waale. Bu ko defee baay baale ñoo ngi tub bu baax a baax ci kàddu yi ñuy yëkkati, di jéggalu bu wér a wér a wér,